Salaam la famille, j'espère ngeen gis jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, jamono ji gis ngeen ne Mariam carrément nekkul ci dëgg, dafa réer carrément. Te li waral mu réer du dara lu dul vidéo yi nga xam ne si ne monté nañ ko jox ko ko mu gis ko te waxtaan ci ak Aziz. Moo tax jamono ji Mariam dafa réer carrément ba tax mu nar a yàq sëyam, commencé di wax moo yoo xam ne si ne waru ko woon a génn ci làmmiñam. Ndax tey jii dem tontu Abdou Aziz moom waru ko woon a tontu benn yoon, ndax sa jëkkër moo leen nekk yéen ñaar ngeen demanoo ci médecin wax ay wax tënk seen i kàddu, nga jaar ci ginnaawam dem def leneen loo xam ne si bi nga koy def yëgaloo ko, tàgguwoo ko. Vraiment da ngaa tooñ carrément, ndax jigéen wóotu ànd ak borom këram dem ñu fas dara pare mu jaar ci ginnaaw di ko fecc. Te boo leen xoolee Abdou Aziz Niane depuis muy ànd ak ki nga xam ne si ne moo di Mariam ba léegi mosu koo trompé. Li Mariam jàpp dara amu ci, lépp c'est faux, parce que moom toujours mi ngi continuer di respecté ki nga xam ne si ne moo di Mariam, ba tax ki nga xam ne si ne moo di exam bi koy kar ci mbedd yi guddeeg bëccëg, nangu ta wax ak moom, nangu ta seq ak moom dara. Mais nag à chaque fois gis ngeen ne bu Abdou Aziz di ñëw ci moom day def ay plan ba fexe nu mu ko monté ba mën ko envoyé ki nga xam ne si moo di Mariam, parce que Mariam dafa doon jigéen bu fiir boo xam ne si ne parce que li muy denc ci xolam moo ëpp li muy wax. Ba la xoolee Mariam, loolu rek moo tax ñi nga xam ne si ne moo di famille Abdou Aziz Niane wóoluwuñ ko, parce que Mariam li nekk ci xolam daf koy nëbb di waaye ne dara méttiwu ko, te loolu dafa dangereux trop. Nit ki booy dund ak ay nit, bu amee loolu naqari, da ngay wane ne carrément dafa loolu naqari, nga wax ko ñu xam lan la, ñu génn ci ay solution saafara ko jàll ci leneen. Mais jamono ji Mariam nëbbut bi muy nëbbut Abdou Aziz Niane di am lu ko naqari di ko denc ci biir xolam moo nar a yàq seen couple ñoom ñaar ñëpp. Li problème mooy que couple li koy doxal mooy képp ku am loo naqari bu ko denc sa xol di ko dajale, ñëwal nga waxtaan ak ki nga xam si moom ko siqal. Waxtaan bi du ñëw nga tàkk ci kawam xuloo, mais da ngay ñëw expliquer ko nangam ak nangam gis naa ko, pourquoi, lan moo xew, mu expliquer la nga comprendre. Bu dee day fen di nga xam, bu dee fenul di nga xam ne carrément kii fenul. Mais nag parfois ngay denc mbir di ko bañ a wax, di wax ak nit ki ci yeneen wax yoo xam ne si ne yow fi ngay séntu réponse bi mooy li nga jàpp sa biir xol. Fekk ne yow ki ngay waxal xamul li nga jàpp sa biir xol, moom li nga koy laaj da la mën a tontu, mais yow li nga koy laaj bu la koy tontu yow yaa nga xalaat la nga denc sa xol, loolu ngay gis comme réponse. Loolu nag moo doon erreur bu gën a rëy boo xam ne si ne parfois vie de couple dañ koy def, jàpp dara di ko denc seen biir xol ba mu dem ba indi leen ay conséquences yu rëy rëy, comme li nga xam ne si ne tey jii moo dal ki nga xam ne moo di Mariam. Mais gis nga ki nga xam ne moo di Rahim nag jamono ji mere na magam trop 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 sax, parce que li mu def moom dafa ëpp. Mais nag comme li mu expliqué, boo meree doo xalaat, te loolu moo ci am. Parfois dafay dal ñu baree bari, buñ meree rek mën nañoo wax loo xam ne si ne ëllëg buñ giifee danañ ko réccu seen àdduna jëpp, fekk nag réccu fekk na jëf wees. Moo tax parfois ñu naan la boo meree bul wax, boo meree lu mënti xew bu réagir. Même chose que problème bu ñu dugalul it waru caa dugg. Problème boo xam ne si ne bi ñu koy tënk di ko waxtaane ci dañ la ko nëbb moom, même boo ko dégg ci àll bi nang ci maanu carrément, parce que sa yoon nekku si. Nit lu sa yoon nekk boo ci defee erreur des na la ko baal, mais lu sa yoon nekkul bis boo ci defee benn erreur kenn du la ko baal, te boobaa yow it yaay am tort parce que yaay def lu warut def. Nit lu ñu la invité wut bu ca dem, lu ñu la yëgalut bu ca wax, lépp loo xam ne sa yoon nekku ca maanu ca. Loolu mooy jàmmi doomu aadama, ku bëgg a mucc foofu ngay féete. Sama gars yi, sama gars yi, foofu laa yoon vidéo bi tey, di leen jox di dee ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee ko gis ngeen seen maa ngi lay invité nga abonné te ngeen like vidéo bu baax a baax a baax a baax. Mais nag sama gars yi, ku gis ne vidéo couple waruñoo dajale benn wax seen biir xol ba bu yàq seen diggante ëllëg rek, mooy ma cœur rouge bari ci commentaire yi. Vidéo couple warut am naqar wu ñuy nëbb ci biir xol, naqar waxtaane, génn solution yi, jàll ci leneen. Jaa ngi sama gars yi, beneen yoon incha Allah.